Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Impact, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi ñuy won ñaari nit yu wuute, ki judd ci alal ak ki alal dab. Boo juddoo ci alal nag, mën nga bañ a xam jafe-jafe yu ñu bëri di dund, wala sax nga jàpp ni képp ku ko amul rek dafa caaxaane àddunaam, te yow sax yaa ko gën. Boo amul yar gi ci war rek rëy. Bu la alal dabee nag, dafay yomb nga beew. Bu dee kuy fàtte démb nga, dafay baax nga xam fi nga jógee ngir mën a dëkk ci dal. Ndax seetlu nga ni heure boo demee ba nekk ak jigéen, jàpp ni pare nga dëgg, ci la gën a mën a ñàkk pare moom. Heure boo demee ba say intention sincère, gisatoo lu dul takk, ci la gën a mën a hésiter ak di ralentir, même bu dee yow rek la bëgg. Dëgg la, yombul xëy rek changer situation wala changer dund, waaye nag ragal ba kañ? Boo dëkkee di nëbb sa propre famille ba ci sa soxna mbir yi la concerné te ñu waroon la ci mën a taxawu, kon des ngaa xam ci ñan nga mën a wéeru ci jamono ju yàqu ji. Yaa nar a tax ñu dëkk ci njàqare ak coonay xalaat te warloo woo ak ñoom lii benn yoon. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.